Vision TV dalee nax jàmm ci seen xibaaru bés bi. Li gën a fës ci xibaar yi di mbirum violence bi ñu gis ci réew mi. Benn week-end rek, lu tolloo ñetti nit daal nañ di faat seeni bakken. Ndaw si di Kiné Gueye, ñu faat ko ci bitigu multiservice bi mu doon liggéey. Kii di Hassim Ba nekk collègue am, moom nag daal na di nangu ci kanamu enquêteurs yi ni moo ko faat, ndax daa soxla woon xaalis ngir ngénte. Muy xamle ni jabar ji moo ko tegoon pression, ndax daa waroon na amal ngénte bu neex. Moom Xaasim nag jam na ndaw si lu tolloox 37 jam-jamu paaka. Yéenekaay bi di xamle ni ndaw si nag amoon na jëkkër waaye ëmbul woon. Fële ca Wakaam tamit, benn xale bu góor bu ñu fa faat, waaye wax na ku ko def jëf ju ñaaw ji laata muy ñàkk bakkenam. Fatoumata Balde moom nag jëkkëram moo ko rey ci Maroc ndax mbirum firange. Niki démb, mbër mi di Mama Lamine, ab seexam moo jam biteel benn xale bu góor ba mu daldi ñàkk bakkenam. Ci coowal politique, waa Yewwi Askan Wi di am yaakaar ba tey après seen recours bu ñu déposé. Ñoom nag ñu ngi def ay sortie di xamle ci kaw ay loi ak ay article, am nañu yaakaar ba tey ñu nangu seeni liste. Ba tey ñu ngi expliquer lu tax ñu war a retirer kii di waa Benno. Waa Benno tamit ñu ngi def seeni sortie di xamle ne seen liste war nañ kaa mën a nangu. Ñoom tamit ba tey di expliquer ne waa Yewwi Askan Wi dañ leen war a retirer, waruñoo bokk ci législative yi. Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi risqué ñu kale seeni liste, ndax ku ci nekk listam dafa am ay faute. Waa Aar Sénégal di naan loi bi nañu ko doxalee ni mu waree, yoon na def liggéeyam. Moom Bougane Gueye Dany muy xeex ci législative yi ba tey di xamle ni dañoo salfaañee listam bi te dara nekku ci. Waa Jamra defoon ab sortie di soutenir kii di Gana Gueye ginnaaw bu mu doon xeex mbirum góor jigéen. Internetu Actuvision TV, li lañ leen indiloon tey, di leen jox dig daje ba ëllëg. Jërë ngeen jëf.